Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñuy diglu fu waaye mën a nekk, ñoo ngi leen di siyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dolli jàmm ci réew mi, dolli tawféex, dàqal ñu fitna ak seytaane, ba nga xam ne lépp loo xamante ni nii mag ñu baax ñi ñaanoon nañ ko fi ci jàmm ak li ñuy wax al istiqraar, mooy stabilité ci réew mi, mu am fi. Ba ca desaat mooy jamono day laaj léeg-léeg borom xam-xamu fiq wala ku Yàlla baaxee dara ci wàllu fiq ngay leeral yenn masala yi nga xam ni maanaa jamono da koo laaj. Te daa am seetlu guñ seetlu ci ay masala yoo xam ne dafa mel ni fan yi xaw naa bari werante, moo tax ca kam Yàlla xamal nañ ci dara ñu ne nañ ko baaxee mbokk yi. Masala yooyu nag day aju ci ñetti tomb. Tomb bi ci njëkk mooy lu jëm ci wàllu awray góor mooy lan. Loolu nag xam naa ni sax xëy na nit ñi gëstu bi moo dul yaatu rek, waaye borom xam-xam yi leeral nañ ko ci téere yu baree baree bari, rawatina ku mel ni Cheikhna Cheikhul Xadim ci téere yu ndaw yi mu taalif sax leeral na ko ci. Te mooy li borom xam-xam yépp dëppoo ni mooy maa bayna surrati wa rukba, mooy li nekk ci diggante bëti woom, li nekk ci diggante jumbax ak bëti woom, maanaam frontière yi foofu la, ci jumbax bi lay commencé ba ca bëti woom yi, nga xam ni pooj yi day duggaale. Loolu nag li tax ñu wax ko mooy daa am ñenn ci borom xam-xam yi ñu waxoon ni pooj bokku ci, pooj yi bokku ci, waaye Yonent bi sallam wax ci ab xadis ne alfaxisu awratun. Loolu de xadis bu leer naa ñi mooy pooj awra la, kon day duggaale, mooy nekk commencé ci jumbax bi ba ci bëti woom yi, kon loolu mooy awray góor. Mu des nag tomb ñaareel bi nga xamante ni nii mooy lan mooy wéet. Wéet ak jigéen mooy lan ak lan mooy wéet. Boroom xam-xam yi loolu leeral nañ loolu tamit. Wéet ak jàmbur bu jigéen mooy lan? Mooy ngeen nekk foo xam ne dafa tëju wala dafa fermé wu, wala mu nekk foo xam ne bala faa nit a àgg foog mu ubbi dara, nga xam ne yéen ñaar kese fa nekk. Bu doon foo xam ne fermé wu na waaye ñu ngi leen di séen, duñ ko jàppee wéet. Mu mel ne dafa am ay vitrine, mooy ay verre yoo xam ne dañ koy gis te verre yi kenn tentu ko, wala mu nekk oto boo xam ne kenn tentul verre yi. Waaye bu doon oto ñu tent verre yi, wala nga nekk foo xam ne verre yi dañ koo tent, wala foo xam ne daal mënuñu leen a gis, loolu lañ jàppee wéet. Loolu nag islaam da ko araamal. Mu desaat tamit beneen tomb ñetteel bi mooy lan mooy kañ la dagan ci jigéen muy faj góor, ak ndax dagan naam déet, ak yan sart la ci islaam teg bu fekkee dagan na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis ni la an yut'ana fi ra'si ahadikum bi mixyatin min xadidin xayrun lahu min an yamassa imra'atan la taxillu lahu, rawahu Tabaraani. Mu ne géñ naa ni day ñu jël ak ràbb jam ko ci sa bopp, jam bu metti, ràbb goo xam ne ràbb gu dëgër la, ñu jam ko sa bopp, moo gën ngay laal yaramu jigéen goo xamante ni yellu la. Loolu ab xadis la boo xam ne ni boo demee ci téere Tabaraani bi danga ko fekk muy xadis. Loolu nag kon ci la borom xam-xam yi sukkandiku daa di wax ni kon dafa mel ni kon wéet googee ne wala boog jëmmi jigéen di faj góor wala muy laalu yaramam kañ lay dagan ak ndax dara dagan. Ci tënk la ci borom xam-xam yi wax, dañoo wax ni bu fekkente ni góor ga dafa feebar feebar boo xamante ni nii amul geneen góor gu ko mën a faj, ca ndaw soosee jigéen dong ko mën a faj, ca jigéen googa jigéen gu maandu la, su boobaa ca su ko fajut mën na ca jaare faatu, su boobaa lu jot bakkan dagan na, mooy ad darura tubihul mahzura, mooy lu loraange am rek islaam da koy maanaa daganal. Kon fan lay dagane jigéen di faj góor? Mooy góor gi yor na feebar boo xam ni wër nañ ci médecin yépp yu góor yi mënuñu koo faj wala nekkuñu fa, te ku jigéen ku ko mën a faj mi ngi fi, su boobaa moom day dugg ci xukmul muttar, mooy atteb ko loru. Donte jigéen kooku koy faj sax am na ay charte yu ñu cay teg ci ak maandoom ak xam-xamam ak diineem. Kazalika bu fekkee bu koy faj tamit mën naa bañ a wéet ak moom, loolu lañ ca taamu. Islam dafa xaw a taral lool ci atte góor ak jigéen, moo tax ba ci sangum néew sax bu fekkee amuñu jigéen, fekkente ni góor dafa faatu amuñu góor gu ko sang, su ko jigéen mënta ñàkk kii da koy tiimal, da koy tiimal, mooy ni ñuy tiimee la koy defal rek, waaye du maanaa du jëfandikoo aw yaramam, du ko laal, du maanaam du ko gis, du ko laal. Kon daal ci tënk daal mooy Da ngay dégg nit ñi lu ne ñu koy wax, waaye li wér te wér daal, bu dee ci islam la ñuy xool, waxuñu rek ci leneen. Bu dee ci islam daal mooy du dagan ci jigéen muy laal yaramu góor goo xamante ni yellu ko, mooy ab jàmbur la ca moom, du soxnaam. Waa lu may loraange woote ko. Loraange googu nag mooy lan? Mooy loo xam ni feebar la boo xam ne jigéen googu dong moo ko mën a lijjanti, ca amuñu kaneen góor gu ko mën a lijjanti, sa ko lijjanti wut mën na caa doxe faatu. Loolu daal mooy li nga xamante ni nii islam wax na ko. Di ñaan jàmm ak tawfiq ak xéewal. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.